Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
يا غائص البحر للأصداف، عندي أصداف بها ضرة أعلى من الجلم. Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab di téere bu am solo buy jàngale dundu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka ko bind di Cheikh Seydil Hadji Malick Sy alayhi ridal Malick. Téere bu am solo boobee ci la ñuy ànd ak oustaz Khalifa Omar Niane ci seen émission bi di Siiratu Nabawiya sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yéen ñi am seeni doom bëgg ñu jàngi Alquranul Karim, bu leen ko waaj, gaaw leen yóbbu seeni doom ñu jàngi Alquranul Karim ca internat daara Al Khalifa Omar Niane nekk ca ñàgg Lac Rose. Gaaw leen woote ci 77 522 81 47. Gaaw leen woote ci numéro boobee ngir am bépp renseignement ci internat Al Khalifa Omar Niane. Njàng mu sell te wér fa la fekk baax. Mbokk yi, ñu ànd ak oustaz Khalifa Omar Niane ci émission bu am solo bi di siira fii ci Maktoum Prod TV, ci téere bu am solo bi di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab.
محمد نور عبد الله شيبة هاشم وعبد مناف مع قصيهم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ñoo ngi am mbégte ak kontante di dellu si di ànd ak yéen ci sunu Xilaasu Dahab fi sirati xayril arab, ci téere Seydil Xaaji Malik boobu. Di am mbégte ak kontante di rafetlu seeni taxawaay, yéen téléspectateur Maktoum Prod, di leen ziyaare bu wér. Fa tabarakallahu, di continuer rek fi Seydil Xaaji Malik yemoon ak nun, muy jalaala rabbin rafiin qaala xiina ata wa qiila sabaxa fi takbiri dil izami. Bu leen fàttale ko, foofu lañ yemoon altine bi passé. Maodo di wax ni Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy juddu dafa tudd baat yu kawe ya, muy allahu akbar. Am ñu ni dafa ni subhanallah. Maodo dinu wax ni ni mu ñëwee nag moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax cëram bu nekk dafa am ni mu ñëwee. Moo tax mu ni wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin udnaahu ayna habibillahi min ratami. Nee na wa ra'suhu, bopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëwee ci barke, dafa ñëw indaale barke de. Nee na ñaari noppam ya dak xalam ak waaru la àndaale. Mu ne ñaari bëtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy soppe borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi ñëw am kers. Waaw, du ñemee siggi sax xool nit, wallaay, ngir bët ya dafa am kers. Yëpp ñëwaale nag yooyu. Mu ni sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi min al ixlaasi wa rahmati al uzma wa min raxami. Lii la ñuy tuddee ci balaaxa lafun wa nashrun murattabun, bokkul ak lafun wa nashrun muakkasun. Mooy nga wax ay baat andi seeni signification. Maodo tudd na sadru, tudd na qalbu, tudd na fuaat, soog a indi nag bu ci nekk lan la ñëwee. Mu indi ixlaas, indi rahma, indi raxami, ñett yooyu yëpp. Mu ni sadrun, dënnu njool màkk mi ngi ñëw indaale ixlaas, sell. Mu ni xol ba mu ngi ñëw àndaale rahma, yërmande. Mu ni xëtër ba mu ngi ñëw indaale cofeel. Waaw, moo tax mu ni sadrun wa qalbun faadun lil habibi min al ixlaasi wa rahmati al uzma wa min rahmi wa qul min aldikri wa tasbixi thumma ridan lisaanuhu shafataahu wajhuhu faxtanimi. Bi yoon dafa jiital maanaa yi, soog a indi nag aada yi, soog a indi cër yi, ndax dafa ni min addikri wa tasbixi thumma ridan.
Mu ne lisaanuhu shafataahu alwajhu faxtanimi. Cey Maodo, mu ne na nga wax ni làmmiñ ba mu ngi ñëw ci tudd ak Yàlla, dhikr. Mu ne na nga wax ñaari tuñam ya ñu ngi ñëw ci di sàbbaal borom bi subhanahu wa taala. Mu ni na nga wax kanam nga mu ngi ñëw ci am mbégte ak kontaante toujours, kanam nga foo ko bis ma ngay mbégte kontaan. Mu ni faxtani mi na nga koomtu xam-xam bi nga xamante ni moom laa la jox man Maodo, na nga ko jël mu nekk koom. Mu ni wariquhu shaaruhu al asfaafa min asali ljannati wannabti ama alkafu min karami. Nee na lorom ga, waaw, mu ni riiquhu shaaruhu al asfaafa min asali ljannati wannabti ama alkafu min karami. Nee na lorom ga muy yàbbitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lorom. Nee na na nga wax ni mu ngi bàyyeekoo ci lemuk aljanna, waaw, mu ngi mel na lem ngir Yàlla ak neex. Mu ni karawam gu sell ga nag moom mu ngi nooy mel ni gàncax, comme ni gàncax nooyee, nee na noonu la karaw gu nooxe nëbt. Mu ni nag amal kafu fa min karami, nee na tinq ba nag ñëw mu ngi ñëw ànd ak tedd nga ak di joxe rek tabe, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni amnun shifaun sawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun li badrin nayirin amami. Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko xamul, amnun sécurité la, shifaun day saafara jàngoro yi, sawaabun yool la boo ko toppee, maymanatun barke la, xilmun ku lewat la, saadun tedd nga la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yëpp mu tudd, nee na ñeel na weer wi mu leer nañ te mataleeg leeram. Wa qad tawalat ala al afaqi wattasalat bushra al hawatifi fi miladihi al karami. Loolu waxoon na ko waaye daf ko delloo si. Maodo ni juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, hawaatif yi ñi doon yëgale ak juddoom di bégal nit ñi ci juddoom, nee nañ dañu toftaloo rek ci gox yi nag, fu nekk ñu dem fa di yëgale. Ku dégg yaa dégg, waaye ku déggul dégguloo, waaye fépp la ñu def ci gox yi rek di yëgale ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi juddoo. Waaw, alal afaqi wattasalat. Mu ni xarrat li mawlidihi l awthaanu wanbaathat shawaqibu thawaqibu shuhbi tarmil jinna bi rujumi. Yëpp ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xërëm yi daanu nañu ngir juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jum yi, saañu jum yi nga xamante ni moom lañ doon sànni jinne yi ci ay saañ, yooye tam jub nañu di sànni jinne yi, ñu leen di sànni ndax dañ daan daw ca kaw asamaan wala li jege asamaan di sàcc ndéey. Waaw, dañ daan sàcc liñ daan tuddee, dañ daan sàcc ndéey. Waaw, inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba. Nee na ñi dañ naan wax ni ñoom jinne yi dem nañu jege nañu asamaan pour sàcc ndéey, ndax foofu lañ daan dégloo di jël ay information. Léegi nag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mënatuñu ko. Nee na moom ñu fekk asamaan yépp ñoo ngi ko def ay sécurité, ñu leen di sànni nag, bu ñëwee ñu sànni leen, loolu tax amatuñ fa dara. Mu ni tazalzalat ustuwaanatul mali muluki ka kaabatin salaasata ayaamin falam taqumi. Mu ni réng-réngi na pale buur yi, réng-réngi nañu. Waaw, naki noonu nee na kaabatul musharrafa 3 fan taxawul, ma ngay bàyyu rek 3 fan kaaba gi nii la nekkee ngir juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni maalat mamilan maa al arkaani aw sajadat taadima mustawjiba taadimi muxtarami. Mu ni moom kaaba gi jenga na ak jenga ànd ak ponk ya nag, nee na ñu dem na ba sujud moom kaaba gi ngir màggal ki nga xamante ni moom la ñu war a màggal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu yelloo ak màggal googu. Mu ni wa fil wiladati minhu ljafnatun falaqat wal infilaaqu ujaabun inda qawmihim. Nee na ci juddu ga shafa, ñoom dañu amoon benn bagaan goo xam ne ku juddu rek ñu jël la def la ci biir bagaan googu.
Waaw, waaye ba ñu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci biir bagaan ga, bagaan ga dafa ni xar xaret. Moo tax mu ni in falaqa xar na. Mu ni xar googu nag kéemtaan la ci ñoom de, ndax mësul am ku juddu koo xam ni def nañ ko ci bagaan ga xar, yonent bi rek lañ ko def, mu wanee ni kii darajaam moo ëpp. Mu ni waqad hawat shurufatil bayti wanhadamal iwaanu walmaawu mithlu naadi fi zarami. Maodo ni seen shurufaat yi, seen pied yi ak seeni fleur yi ñu daan teg yépp dal dina daanu, seen pale yi dal di xar, dal di xar mabba ngir juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon buur yi nani nee na naki noonu safara si nga xamante ni moom lañ daan jaamu moom itam giim na. Nee na ndox ma naki noonu dal dina dagg, ndox mañ daan dem di rootee taxaw na, amatul ndox. Yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala daf ko wane ngir màggu kii nga xamante ni mooy juddu, wan leen ni ñoom seen nguur jeex na, waaye beneen nguur mooy taxaw, mooy nguuru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal mubidaanu raal abala qaidatan xaylan iraban tajubu dijla bil xadami. Mu ni buur buñ naan mubidaan nee na gis na ay gëléem yoo xam ni ña ngay wommat ay fas yoo xam ni fasu arab yi lañu, ña ngay dagg Dijla bi, ña ngay dagg seen dex googu ñuy tuddee Dijla, di daw daw bu gaaw. Waaw, gëléem yi ñoo jiital fas yi. Loolu nag yéem leen, ñu ñëw ci kuñ naan Abdul Satih pour mu firil leen loolu. Moo tax mu ne Abdul Masihi satihan jaa sailahu mujibahu wa huwa qad awfa ala shabimi. Waaw, Satih benn waay la boo xam ni gisaane kat la woon ci diina masihiya, waaye moom foo ko fekk ma ngay tëdd, mënul woon jóg sax, waaye lu mu xam Yàlla li mu ko xamal bëri na. Mu ni kuñ naan Abdul Masih nag moo ñëw ci moom di ko laaj. Nee na bu muy ñëw ci moom nag boobu Satih sëpp na ak dee, boobu léegi jege na dee. Waaw, mu wax mu firil ko génte ko, wax ko ni ko kat na ngeen xam ni inna tilawatu qad baqat wa qad zaharal waalil hirawati waylal fursi wa shaami. Mu ni bu fekkente ni dem na ba jàng dal di bëri, fu ngeen tourné dégg nit ñaa ngi jàng rek, xam leen ni kat Furs daanu na, Shaam daanu na, muy Room. Mu ni bu ngeen gisee koo xam ne dafay yor yat, fu ngeen ko gis mu ngi yor yat, xam leen mu ni waylal fursi woo naa toraxte Faris ak Ruum. Waaw, mu ni boobaa dootu baax ci yéen de. Loolu la leen di wan, ndax arab yi li doon seen mbaax mooy ay yore ay gëléem. Waaw, mu won leen yéen arab yi ñoo leen di jiite. Mu ni leen sayamlikuuna yadun minhum axi malikan mislu shurafati lam yaxta min alkalimi. Mu wax leen ni seen nguur gi dana jeex de, waaye balaa muy jeex dana am, da ngeen am 14 buur, 14 buur danañu am ci yéen, comme seen surufaat yi nga xamante ni ñoo daanu, seen surufaat yi daanu nekk na 14, 14 buur danañ ci falu. Bu ko defee nag gannaaw loolu nag seen nguur dal di jeex. Mu ni Maodo ni wax jooju mu firi moom Satih mu firi woon gént googu, nee na juumu ci benn yoon. Mu ni na nga xam ni de xamlul asa sunnatun lil anbiya maan kun xaamilan yabna mimin tan amin shahami. Nee na na nga xam ni de yor yat sunna yenente yi la. Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga daan amee yat. Nee na kon yow mi nga xamante ni jullit nga, dem nga ba am 40 at, miim mooy 40 at, nee na dal yor yat de. Bu ko defee nee na da nga sore ci rëy. Maodo wax nee na yow mi nga xamante ni jullit nga, na nga xam ni yor yat du tiitaru waaye du doye di, waaye sunna yenente yi la. Kon boo demee ba am 40 at, nee na ngay yor yat wàññeewul dara, dana la soreel ak rëy. Maodo wax loolu. Kon xam naa mbokk yi dañuy yemale foofu kàddu yi ci émission bi incha allah. Di leen jaajëfal, di leen tatagal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu yàgg koo teewee.
May ñu ñu teewee ko beneen altine ak jàmm, incha Allah. Li ci jub ñu xam ne ci borom bi la, waaye li ci dëng ñu xam ne ci nun la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.